Yaakaar naa ni les deux là, il faut ñu bàyyi ci xel. Waaye nag bu ñu jàpp ni
Muy téye.
voilà, bu ñu jàpp ni ku may teel.
Non, c'est bon.
Allez-y, allez-y. Voilà, bu ñu jàpp ni li nga xam ne nag moom mooy information bi nga xam ne ñu ngi koy joxe te mu nar a jógee ci les partisans, ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di atte.
Dugalal bi.
Parce que yow foofu noonu keroog gis ngeen ils ont induit en erreur ki nga xam ne nag moom mooy Omar Sow.
Omar Sow.
Omar Sow nekk fi un grand responsable bi nga xam ne nag moom moo nekkoon ci gouvernement ba woon.
Oui. Oui.
Ndax moment bi ñu ko doon interviewé ba Omar Sow dafa mujjee topp gaay ci seen yuuxu yi daal di jubilé naan Bah Diakhaté libre. Mais avant loolu sax ñun waxoon nañu ah li ñu musoon dal wala musa dal suñu confrères yi, ñun dañuy def de telle sorte que duñu dalaat. Maanaam wàllum Cour suprême suñuy wax mooy coowal Ousmane Sonko ak verdict bi nga xam ne nag ñu si bëre jël nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy l'avocat Juan Branco. Nekk kenn ki jege trop Ousmane Sonko ba muy génnee ci verdict ci diggante Ousmane Sonko. Gis nañu ni nu mu mujjee. Après presse bi la ñu attaqué. Moo tax keroog bi ñu gisee des républicains di génn di jubilé, ma ne leen ah nañu moytu bu baax a baax, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy wax.
Attention, waaw. Alors que ñooñu dañ leen génnee ci palais de justice.
Dañ leen génnee ci biir salle bi. Ñoom am na ñi nga xam depuis suba lañ leen génnee ci biir salle bi, ndax am na coow bi nga xam ne amoon na fa.
Daal leen casé fële.
Voilà, ba mu am xeex, mu am ñetti ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ay affaire de kurpeñ daal. Loolu bu mu amee jël nañ leen teg leen de l'autre côté, ñu ne leen ngeen bañ a dugg ci fi nga xam ne nag moom mooy ci salle bi. Donc ñooñu fii lañ nekkoon. Mu am ñeen ñi nga xam ne tam ay 15 heures fexe nañu ba heure pause bi mu jeexee ñu am place ci biir. Waaye bi ñu demee ci biir tam après ñu gis ni salle bi fees na, couloir bi mënuñu fa nekk di waxtaan, ñu génnee leen. Ñoom ñoo daal di jubilé naan Bah Diakhaté est libre. Gis nga au même moment ñun on a cherché à vérifier l'information ci suñ confrères yi nekk ci biir. Ñoom la ñu jot a xamal mooy le procès est toujours en cours. Te fi mu toll nii nag ki nga xam ne moom mooy wax mooy maître El Hadj Diouf, moom moo doon layal ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté.
Maître El Hadj.
Doon te yemuñu ci loolu ah, parce que gis nga information boobu.
Oui, d'accord.
Voilà, ñu
Alors ñu
Viens, viens, viens.
wax voilà kaay ñu introduire la parce que lii moo ñu indi.
ngi gis ni partisan yi nga xamante ne moom mooy Cheikh.
Voilà, kaay par rapport ak li nga xam ne nag moom lañ jëli ci biir comme ni ñu
Allez-y, allez-y.
Waaw, concernant verdict bi, voilà.
koy defee. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Voilà, ñu daal di teewlu ñi nga xamante ni ñoom ñooy partisan wu Bah Diakhaté yi.
Voilà, introduire
Donc voilà, ñu daal leen di teew ak sëñ bi.
voilà, bisimilah, introduire en attendant ñu leen ñu koy jox partisans yi.
Voilà, concernant les dernières décisions qui ont été rendues par le juge. Donc d'après nos confrères délibéré nañu ah. Loolu moom lañ mën a wax. Léegi nag am na information bi nga xamante ne nag jot nañ ko, mais yaa ngi ko doon wax léegi, dañuy nekk dans l'éthique et li nga xamante ne moom mooy la déontologie.
Génnal. Kon ba Cousin déet.
Xaar les différents acteurs yu nekkoon ci biir salle bi ñu génn joxe li nga xamante ne moom mooy information bi. Waaw, mais daal ko lu ñu leen mën a wax rek mooy séance bi jeex na fu mu nekk nii.
Ñëw na, mi ngi nii.
Voilà, dégg ngeen sànq li ñu wax
Voilà.
Na ñëw nii, na ñëw nii sëñ bi.
par rapport ak li nga xam ne moom mooy verdict bi.
Dafa bëgg daal di sànni kàddu.
Comme niñ koy defee souvent dañuy bàyyi ñoom ñu waxal seen bopp.
Ma kii la nga dugal bu baax. Ouais.
Ndax am na avocat bi nga xam ne tam liggéeyam mooy ñëw jàkkaarloo ak askan bi. Ginnaaw bu ñu jëlee les partisans dañuy dénkaat micro bi kenn ki nga xam ne nag moom mooy avocat bi.
Waaw, def leen. C'est bon.
Moom tam mu wax ci lépp li nga xam ne nag moom moo jëm ci li nga xam ne nag moom mooy mu wax ci lépp li nga xam ne nag moom moo jëm ci affaire Bah Diakhaté.
C'est bon. 313 313. Imam wuyul. Imam wuyul, bul wut réagir.
Maay
Mi ngi noonu di jël coow. Donc voilà. Donc voilà. Mais almo la. Mais grand almo la, am benn micro moom la. Mais grand lu xew Mohamed? Mais grand la ma tax bëgg leen wax ak ñoom? Mais grand lu xew?
Journaliste saytaane soxlawuñ
Waaw, mais grand.
yow li ngay wax.
Voilà, mi ngi noonu. Mais ñoom nee nañ Mohamed, gis ngeen, ñoom nee nañ bu kenn wax. Partisan wu Bah Diakhaté nee na du nangu ñoom ñu wax ndax nee nañ jàpp nañ ni presse bi dañu voilà. Grand. Waaw yow, waaw yow, nee nañ journaliste yi Pastef la ñu bokk. Donc waaw, mais man gisoo amoo ku ma jàppale. Xaaral, voilà grand.
Situation bu fi am mooy
Dama baal waa ñu ma
Ñun woowuñu ko, moom moo boppam. Ñun woowuñu ko.
voilà partisan wu Bah Diakhaté yi ñoom nee nañ journaliste yi.
journaliste yi dañuy faral dañu yaakaar naa ne depuis un certain moment li ma doon wax mu ngi noonu. Coow li nag mooy ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Bah Diakhaté ak ki nga xam ne nag ñu ànd ak Bah Diakhaté ak imam, am na kenn ki nga xam ne ñëw nañ fi pour mën a wax, waaye nag wax nañ ko ni na bañ a wax.
Xaar xaaruñu xaaruñu xaaruñu.
Dañu leen jàpp de.
Voilà, li ñu mën a am, non, li ñu mën a wax ci information mooy verdict bi joxe nañ ko. Ñu xaar tuuti ki nga xam ne nag moom mooy maître El Hadj Diouf, bu fekkee souhaité na wax ci li nga xam ne nag moom moo jëm ci verdict bi, wala kenn ki nga xam ne nag bokk na ak Bah Diakhaté, parce que ki nga xam ne nag moom moo doon wax ci turu imam, ñun woowuñu ko. Il faut mu nekk li nga xam ne nag li ñuy préciser, journalistes yi woowuñu kenn fi ni moom moo jël initiative bu boppam, nee na dafay ñëw di wax ci ki nga xam ne nag mooy affaire imam bi, imam, voilà, affaire Cheikh imam Cheikh Tidiane Ndao. Mais gis nañu ni ñu ànd ak Bah Diakhaté.
Dafa mel ne ñoom liñ leen def neexu leen ne moo waral ñu daal di.
Waaw, mais
Loolu laa doon expliquer.
Problème bi, voilà.
Dañoo am ay journalistes yu nekk ci biir. La décision qui a été rendue par le juge, naam am na ñoo xamante ne ñi ngi fi, ils sont dans la presse, am nañu l'information, mais dafa am loo xamante ne moom moo fi xewoon, c'est-à-dire nous attendons la sortie des avocats yi nga xamante ne ñoom tamit ñi ngi woon ci biir, ñu joxe li nga xamante ne moom mooy cette décision là. Léegi nag lu ñu leen mën a wax mooy aujourd'hui, à travers ce genre de choses là, presse bi na jël li nga xamante ne moom mooy suñu ay responsabilité. Nous, on est là avec personne, nekkuñu fi ak qui que ce soit, on n'est pas partisan, on est juste venu ici pour donner li nga xamante ne moom mooy la bonne information. Léegi nag moom laa doon wax, nañu jël suñu responsabilité, xam ne que li nga xamante ne moom mooy cette décision là. Léegi nag lu ñu leen mën a wax mooy aujourd'hui, à travers ce genre de choses là, presse bi na jël li nga xamante ne moom mooy suñu ay responsabilité. Nous, on est là avec personne, nekkuñu fi ak qui que ce soit, on n'est pas partisan, on est juste venu ici pour donner li nga xamante ne moom mooy la bonne information. Léegi nag moom laa doon wax, nañu jël suñu responsabilité, xam ne que métier bi li nga xamante ne moo ko tënk mooy éthique ak déontologie. Et concernant la diffusion de l'information, dañ koy jaarale d'abord par la vérification avant ñu koy soog a jox askan bi nga xamante ne naam moom la ñuy xaar.
Yaakaar naa ni suñu confrères yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir, ñoom la ñu war a njëkk a jox li nga xam ne mooy primeur bi, ñu wax ak ñun, ndax ñoom am nañ ko directement laata information bi ñu muy fuité àgg si ñun. Ñoom nag bu fekkee mën nañu jege wax ñu lan la ñu jëli ci biir en attendant maître El Hadji, parce que maître mën na ñëw comme mën na bañ a ñëw, parce que le premier jour bi nag ñu ngi doon xaar à ce que mooy jàkkaarloo bi mu defoon ak monsieur le procureur, ñu ngi doon xaar avocat yi fii nii pour ñëw wax. Mais li ñu gën a bett daal mooy moment bi ñu leen woo, ñoom avocat yi xamal nañu ni ñoom dañoo dem te affaire dañ ko renvoyé. Donc keroog nag gis nañu maître El Hadji Diouf tardivement ay 21 heures, 20 heures, 21 heures moins génn na di wax ak presse bi. Moo tax presse bi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir, yaakaar naa ne suñuy confrères yooyu noonu mën nañ am confiance ci ñoom, ñoom ñu ñëw taxaw fi ñu ne ñu lii ak lii ak lii la ñuy décider. Beneen affaire tam am na, léeg-léeg dinañ atte nit, ngeen nekk ci biir salle, juge bi wax, yéen mi nekk ci biir salle bi doo leen dégg lu muy wax. Yaakaar naa ni bu fekkee ne mun nañu daal di def li nga xam ne moom mooy haut-parleur pour ñëpp ñu nekk ci biir salle bi mën a dégg décision bu juge bi di rendre, dina baax trop. Léeg-léeg sax di nga gis ñaari nit génn ci salle bi, ñoom ñëpp ñu am des versions yi nga xam ne day différé, kee di wax lee, keneen ki wax leneen. Donc pour loolu noonu bañ a am ci li nga xam ne moom mooy suñu rôle ñun, comme nañ ko waxee booba ba tey, mooy nañu bàyyi xel bu baax a baax ci lépp li nga xam nag ñu ngi koy wax te ñu bañ a dugg ci manipulation. Yaakaar naa ne loolu c'est très important ñu préciser ko. Ñu xaar ki nga xam ne moom mooy l'avocat de Bah Diakhaté di maître El Hadji Diouf, comme moom moo ñu tàmmal souvent di ñëw di wax ak journalistes yi, wala ñu jël suñu confrères yi, bu fekkee am nañu ay information, ñu daal di ko fësal en attendant ñu am réaction avocat yi, parce que mun nañ fi toog di xaar avocat, du ñu am réaction avocat, parce que benn avocat rek lañ mën a am.
Nee nañu verdict bi li ñu joxe mooy 3 mois ferme, amaan leen 100 000 francs. Mu nekk ay information yoo xamante ni ay suñu mbokk taskati xibaar yi nekkoon ci biir ñoo ko daal di joxe, relaxé leen ci li nga xamante ni moo di lañ doon toppee ci wàllum Ousmane Sonko. Xam naa dañuy xaarandi rek maître El Hadj Diouf génn gën a joxe information yi mu gën a am nga, mais nañ jàpp ne pour le moment ñoom ñaar ñëpp tëj nañ leen 3 mois de prison ferme, daal leen di amaan ko ci nekk 100 000. Loolu mooy information bi.
Voilà, xam nga loolu moom lañ doon wax sànq ba tey ne ñun nañoo taaxirlu tuuti, parce que am nañu ñi nga xam ne nag si ñun lañ bokk, ñoom la ñu gën a amal confiance que ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk des partisans, parce que keroog xaaw nañu yóbbaale ñeen ñi ci taskatu xibaar yi.
Taaxirlu, waaw.
Bu ñu génnee di jubilé di wax ni libre na, libre na, fekke yo Yeneen confrères yi bàyyi ñu xel seen morom yi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, parce que au même moment que ñii di jubilé di wax ni am nañu liberté, boo demee déglu direct yi, dañ lay wax ni nga taaxirlu, bàyyi xel bu baax a baax, parce que procès bi mu ngi continuer. Yaakaar naa ne c'est une précision, ndax procureur bi tam dafa sakku woon à ce que ñu daan ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao, imam Cheikh Tidiane Ndao, li nga xam ne mooy 6 mois, 6 mois ferme ak 100 000 francs d'amende. Waaye gis nañu loolu la njëkkoon wax. Ah, gis nañu ni bii pas ñi nga xam ne ñoom ñooy attee topp ñu procureur bi par rapport ak li mu demandé woon. Jour bi nga xam ne nag ñu suspendre nañu procès bi pour mën a jox verdict bi tey. Donc tey mën nañ leen wax ni am nañu information ni 3 mois la lañ ko daan. Léegi 100 000 francs yooyu nag, voilà, lañ leen amende. Loolu mooy information bi nga xam ne am na. Léegi en attendant, comme niñ koy defee souvent, yaakaar naa ne fii benn camp d'avocat moo mun a am, mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñu xaar maître El Hadj Diouf wala kenn ki nga xam ne bokk na ci pool d'avocat yi ñëw jàkkaarloo ak ñun di wax ci li nga xam ne nag moom moo jëm ci client bi. Waaye en attendant, Albourakh, dégg ngeen sànq li nga xam ne nag moom lañ doon wax, te yaakaar naa ne ñun moom dañuy daal di jël lépp, parce que moment yi nga xam ne ñëpp ñun la ñuy soxla, dañuy ñëw ci ñun dañuy.